Salaamaaleykum mbokku internet yu Wanema TV, dal leen ak jàmm. Tey nag ñu doxantu si woon, ñëw seet si benn ndaanaan boo xamante ne kenn dootu leen ko présenté ti, ndax lan mi ngi marqué empreinte am si fi nga xamante ne rek moom mooy musique sénégalaise bi. Mu nekk koo xamante ne ni nag macha Allah, fu mu génn rek feeling bi bu reetaanee rek xel dafay daal di neex. Sabel Dieng.
Waaw Malick, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa internet Wanema TV yëpp, di nuyu sama doom Ngone Diop. Waaw, di ziar Sénégal yëpp, di leen sargal.
Tey nag Wanema dafa doxantu si daal di lay seet si, ndaxte nag da ngeen am seen bés muy le 8 mars, muy bés boo xamante ni dañ leen ko jagleel spécialement 8 mars nag la ñuy wax, fas yéene waxtaane ak yow Sabel. Tey fi may njëkk ak yow mooy rek naka nga gisee jigéenu sénégalais yi?
Malick, tey muy journée bu spéciale, di journée internationale des droits de femmes. Donc tey vraiment boo gisee journée boobu ñu jox ñu ko, kon Malick ñun am nañ cër ci àdduna bi. Donc man et je pense que man chaque jour journée internationale des droits de femmes la, parce que jigéen nag moo ëmb àdduna. Waaw, ni ma gisee journée bi nag mooy heure bu ñëwee rek ma am ci contentement en tant que femme, mais en tant que sénégalaise, waaw, en tant que entrepreneur. Donc vraiment ni ma gisee journée bi daal tey mooy dara du yomb, nañ dugg ci journée bi rek xuus, ñoo ko moom.
Tey su ma la laajee Sabel, ci sa xalaat tey jigéen ñi lan moo war a nekk seen rôle ci biir société bi?
Jigéen nag rôle am ci biir société bi, je dirais la femme sénégalaise, rôle am ci biir société bi mooy tey jii ni ñu ñoom maam yaree woon rek. Man je pense que une femme sénégalaise, elle a une culture boo xamante ni que elle a une culture à respecter. Donc c'est-à-dire dafa am mag ñi tey jii luñ fi jiitu tey jii def ko fi, mooy ay valeurs yoo xamante ni que tey jii war nañ ko téye, war nañ ko sàmm, war ñu di ko fàtte à chaque fois lu ñu liggéey liggéey liggéey. Man je pense que liggéey liggéey la, mais nag boo wàccee liggéey nag, ah là tu es une femme. Donc man rôle am pour man mooy yar, rôle am pour man mooy defar, rôle am pour man mooy liggéey, rôle am pour man mooy fépp nag fu góor teg tànk, jigéen nag mën faa teg tànk pour nag suñu koom-koomu réew ak suñu culture bi ñu am ci suñu réew jëm kanam. Loolu mooy rôle femme sénégalaise man.
D'accord Sabel, tey su ma la laajoon jigéen bi la gën a neex kan lay doon?
Malick nag man soo ma laajee tey jigéen bi ma gën a neex, dama ciy jiital sama yaay. Sama yaay tey jii laa ciy jiital, ndax nekk na yaay joo xamante ni référence la. Et que man boo ma laajee sama référence sax sama yaay laay wax, parce que nag man foog naa doom ju jigéen jàngaandewul, ndey ja mooy royukaayam. Et que jàngal nañu, je pense que loo xamante ni inculqué nañu ay valeurs yoo xamante ni tey jii on ne regrette jamais. Donc tey yaay ma lay wax rek ne la yaa ma gënal ci jigéen ñëpp, et que tu es une femme très brave. Xam nga yaay yow uuf nga njaboot gi macha Allah, te kenn mësul la dégg ci lenn loo xamante ni tey jii nañ ni rus. Donc dañ lay wax rek ne la jaaraama yow, tey jii di la souhaiter une très bonne fête. Waaw, tey nag bés bi moom pour man yaa ko moom, defal lu la neex waaw.
D'accord, 8 mars la ñu nekk, ku nekk ak ni mu koy célébrer. Yow nga choisir que ni da ngay génne benn single, mais titre bi nga tuddee ko mat na jigéen, mat nga jigéen. Lan moo tax choix titre boobu ak mat nga jigéen, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw Malick nag mat nga jigéen moom, je pense que tey jii titre boobu boo xuusee ci biir way bi ci biir wax naa ci lépp, ndax tey doon jigéen rek pour man doyul, mais jigéen ju mat jigéen dafa am importance. Jigéen ju mat jigéen nag jarul sax góor di mat, moo koy mottali. Ndax yaa ngi ma dégg maa ngi naan ci way bi tey jii jigéen bu matee jigéen dalay mat yaay, mat la mag bu jigéen, mat la jabar. Donc mooy li ma wax rek, féete la boor yëpp. Ba pare nag nangoo uuf njabootam, tey yor pusoom di ñaw. Jigéen ju mat jigéen day defar. Jigéen ju mat jigéen dina defar góor. Jigéen ju mat jigéen dina yar njabootam. Donc je pense que jigéen ju mat jigéen tey jii su ma limee sax damay juum, mënuma wax lépp sax xajul ci way. Voilà, jigéen day toppatoo këram, day toppatoo. Man maa ngi naan teel a nduggi marché, teel a waas, doo fàttee xorom. Loolu li mu ëmb dafa bëri. Mooy jigéen ju pare, en gros mooy jigéen ju pare, macha Allah.
Moo la inspiré ba nga tuddee ko Mat nga jigéen?
Waaw, parce que tey jii ñun xam nga suñuy valeur dafa neex a way nag, Malick, parce que boo toogee nag xool sa bopp, nga xool say sœur nu ñuy doxalee, xool sa famille, xool sa yaay et tout, donc da lay yomb nga am inspiration. Parce que tey jii man je pense que am na valeur yoo xamante ne bu nekkee ci yow mbaa mu nekk ci ku la jege, da lay yomb torop pour nga way ko. Donc pour man jigéen tey, jigéen mooy lépp daal, Malick, mooy lépp. Boo matee jigéen daal, man pour man, donc waaw, mat nga lépp daal, loolu laay wax.
D'accord, tey ñu nekk ci société bu xaw a doy waar boo xamante ne nii ñaawteef yi bari nan, jigéen ñi ñu ngi leen di agressé, ñu ngi leen di violé, ñu ngi leen di sax faat seen bakkan. Nga nekk porteur de voix tey, boo toogee di gis ñaawteef yooyu noonu, yow en tant que artiste, ban yëg-yëg ngay am?
En tant que artiste nag, en tant que porteur de voix, ñun wax lañ mën way, parce que nag ñun li gars yi mënul wax tam ñun la ñuy yónnee ñu waxal leen ko. Donc man damay wax ne rek loolu du suñu cër, parce que tey jii ñaaw na lool ñu ne le Sénégal pays de la teranga, te bu ñu xëyee nit yi di dégg ay rey, nit yi di dégg ay ñaawteef, nit yi di dégg ay violation yoo xamante ni que neexul ba neexul, mais du suñu cër, du suñu culture. Et que man damay wax rek ne am na góor loo xamante ni boo demee ba di ko def, nga dem bay xàcc di dóor jigéen, wala nga dem bay jël di violer jigéen, wala ngay jël dem bay rey jigéen, war ngaa xalaat ne man jigéen moo ma jur, bu dul woon jigéen du ma dund, te damay jur doom bu jigéen, am naa ay rakk yu jigéen, am naa ay mag yu jigéen. Man je pense que dama leen di ñaaxaat rek chaque jour pour ñu def prise de conscience heure bu ma yeewoo, parce que nag neexul ba neexul nag, mais am na loo xamante ni ëpp na ci suñu réew te du yoon, du yoon. Donc voilà, di waxaat jigéen ñi tamit ne leen waaw, nañu bàyyiwaat xel ci seen bopp, ku nekk xam yow yaay kan, waaw, ñu bañ a fàtte valeur yi daal.
D'accord, mi ngi noonu, Sabel Dieng la woon, ñu dalaloon ko spécial 8 mars rek, ñëw ju xool réaction am naka la dundee li nga xamante ne nii rek moom mooy 8 mars. Voilà, génne single daal di koy jagleel rek Mat nga jigéen, mi ngi noonu décortiqué nag. Alors Sabel, lan nga wax sa fan si?
Waaw nag, tey damay wax sama fan si ne c'est une très belle journée. Tey c'est une très belle journée, on en profite, voilà, c'est pour nous. Donc di wax fan si rek ne leen tey jii man yéen a tax may sonn, mat nga jigéen yéen a ko moom, te képp ku ciy jigéen nag damaa bëgg nga yëg sa bopp, ndax man xam naa ne waa Team Sabel ñëpp a mat jigéen, macha allah. Donc di leen wax rek ne leen yéen a tax may sonn, leen gën a encouragé, ngeen gën a téye, ndax xam naa ne man ak yéen ba tour du monde incha allah rabbi. Je vous adore, je vous aime très fort, merci à vous.
Alors Sabel, jigéen ak musique, loolu nag lan nga ñu siy wax?
Jigéen ak musique, Malick, balaa dara may félicité tey jii femme sénégalaise yi nga xamante ne ñu ngi ci musique bi fii Sénégal di fi yëngu. Donc te vraiment ñu ngi koy teg ci yoon te dara ñaaw ci, di ko jiital ci sama yaay yi, ñoom maman Ndeye May jin ma jin ma, ñoom maman Kiné Lam, damay jiital sax sama maam Ndeye Ngom Bambilor, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ñoom maman Xaar Mbay ma jaaga, ñoom maman Daaro Mbay, ah maman Ndeye Fatou Ndiaye, ñoom maman tey kulim da ngay juum, ah damay wax rek ne leen tey jii chapeau à vous tey jii, ñoom maman Mati Thiam Dogo, di wax nag Kumba Gawlo Seck, ñoom Viviane, ñoom Titi, tey bàyyiwuma kenn, ba ci jeunes yi nga xamante ni ñoo fi nekk tey, ay xale yu ndaw tey ji nga xamante ni ñu ngi am jom di bay seen waar tey ji ci musique sénégalaise bi, ah di ci jiital tey ji ku mel ni tey Aïda Samb, ku mel ni Dior Mbaye, ku mel ni tey Abiba, ah bàyyiwuma kenn, ah bàyyiwuma kenn, ba ci Astar. Waaw, vraiment maa ngi leen di félicité bu baax, ñoom Ami Collé Dieng, fàtte ku lim daal da ngay juum, yéen ñëpp maa ngi leen di félicité, di leen wax ne leen musique yombul, maa sama jigéen buy musique, parce que tey ñun ñi ñëpp xam nañ ni tey nga nekk jigéen tey jii guddi nelawoo nga taxaw di jouer, je pense que Malick c'est pas évident, c'est pas évident, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, boo demee bëgg a gérer kër ga, am na ci ñu yor famille, yor ay doom, tey jii nga bëgg ko boole, c'est pas évident. Donc damay leen di félicité waat rek, surtout ñi ñu ci jiitu tey jii, suñu mag, suñu yaay yi, leen wax ne leen vraiment chapeau à vous, parce que ñun li ñuy dund nii vraiment ah respecté nañ leen te fonkaat nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Waaw, merci beaucoup Malick, merci.
Fi may xàddee man laa la xàmmee, nga may ma fit ba ma yegg si fii. Mat nga jigéen, mat nga jigéen, yaaya booy mat nga jigéen, sama yaaya booy mat nga jigéen, yaaya booy yow mat nga jigéen, waaw waaw mat nga jigéen, mat Nga jigéen, mat nga jigéen. Merci beaucoup.